Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Madame nag, sa orange fay na prix de, da ngaa sàjji ba énervé.
Waa, gis nga sama orange, gis nga nii de laa génn, fii laa génn, fii laa fël. Wax naa la ko léegi, El Hadj Ndiaye moo fi jaar. El Hadj Ndiaye moo jaar ci ñaw bi, moo ma defal yu baax yi.
Ok, tey ngeen am mbégte di tudd ki nga xamante ne moom moo di seen doom bébé Soumboulou. Tey ban mbégte nga am, ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee gis mbokk yi am ni jàmb yi ñëpp ñëw teew li nga xamante ne moom moo di ci sa bés bi?
Xanaa kontaan, vraiment kontaan rek bu baax a baax a baax, parce que c'est la première fois may door am xew bu toll nii. Franchement ma kontaan ci trop trop, parce que nit ñi taxaw nañ ma, ñëw nañ. Samay goro aw ma seen fay, sama goro yaayu MC aw ma fayam. Xanaa ma koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, Yàlla bàyyi ko fi ci suñu kanam ba ci kanam ak kanam kanam. Di gërëm sëru MC, ñoom fifi laa ñëpp, maa ngi leen di gërëm, Mami Fall, bàyyiwuma kenn, frère am yi ñëpp, bàyyiwuma kenn franchement, parce que jàpp nañ ma, sonaluñ ma. Bu dëgg Yàlla, damay xëy suba ba ngoon yendu ci àll bi di liggéey, parce que Yàlla moo ma jagleel loolu, mooy sama liggéey. Bu ma ñëwee duma ko gis seen kanam, duñ ma wax dara. Wax dëgg Yàlla, loolu te loolu yombul. Kon man tey lu ma mën tam ci ñoom la. Maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Ok madame, bëgg naa xam sa relation ak ki nga xamante ne moom moo di sa borom kër bi di Babacar, naka la demee?
Relation bi moom laa la wax léegi, fi ñu jaar man ak moom, génn amul suñu diggante. Yàlla moo ñu boole, parce que ni ñu Yàlla boolee mooy magam bu jigéen laa doon fréquenté fii ci kër gi, ndax moom ay mbokk lañ, may koy fréquenté fii ci kër gi chaque jour ma fiy ñëw, ba magam xool diggante boobu mu rafet, mu yëkkati ko may ma ko. Man it ma xool jikkoom, xam ni kii su ma duggee ci moom du ma sonal. Ak man damay xëy di liggéey, man mënuma ànd ak jëkkër ju may tere liggéey, parce que bi ma nekkee xale ba tey liggéey laa xam. Ma xam ni moom mii lewet na, du ma sonal. Man tamit ma dugg ci moom te réccuwuma ko. Musuma wax lu ma metti, musuma dóor, musuma saaga, musuma gis sax ci kanamam. Bu ma xawee énervé sax, dama koy gis day génn dem, parce que buggul coow, buggul wax. Nii mu toll noonu la toll. Kon réccuwuma ci dara daal.
Ok, yan qualité moom moo la gën a neex ci sa borom kër, ak bu doon yokk lan lay yokk, bu doon wàññi aussi itam lan lay wàññi?
Yan qualité moo ma neex ci moom mooy maandu. Boo jëw danaan la sa yoon nekku ci, wala mu jóg dem. Beneen bi ma gën a neex ci moom mooy lewet ak yar ak respecté nit. Li ma gën a li xaw a am benn défaut bu mu xaw a am rek mooy dafa gaaw a mer, waaye bu meree léegi pare na ci. Loolu rek laay wax ci moom.
Sëy ak célébrité metti na wala mettul? Parce que des fois nga toog ba benn heure bi, fansam wala ñi nga xamante ne ay yàqkat lañ woo ko téléphone, est-ce que du am changement ci sa diggante ak moom?
Non, man dama koy daf may bàyyi fii ma tëdd di nelaw, mu dem liggéeyi liggéeyam, parce que man tam damay sonn, damay wàcc sonn tëdd. Comme que moom comprendre na ma ba may xëy man suba ba ngoon di yendu ci mbedd bi, ci àll bi, di dem ci ay dëkk di jaay. Comme que moom permettre na ma loolu, kon man duma ko jafe-jafe liggéeyam. Ku ko mënti woo tamit dara ba guddi tamit ama problème boobu, parce que ci laa ko gisee, ci laa ko bëggee ba ñu ànd ci. Kon loolu noonu bugguma am complication boobu ak moom.
Kon fiiroo daal?
Non, ama.
Kon may nga keneen mu ñëw dugg ah?
Ah waa, ku war a ñëw dugg tamit nga dugg rek, parce que tamit Yàlla tamit.
Ah, na leer de, Feeling Dakar ngay waxee de.
Ay jullit lañ.
Dañuy dem vaar de.
Ñun ay jullit lañ. Suñu jëkkër am na droit takk ba ñeenti jabar, yaa ngi dégg? Kon donc loolu duñ ko bañ, duñ ko bañ. Dëgg Yàlla, ñun da man daal li may bañ mooy ku ma manqué de respect, bëgguma ko. Mais soo ma respecté, leneen loo def amul problème.
Tey nga xewle, mu sagal la ci say digg mbokk, sagal la ci say digg naw la, ci say digg am di jàmm. Tey boo ko doon delloo njukkal, lan lay doon? Parce que macha Allah, ku ñëw ci bis bi xam ne bis bi ala dawme na, ndax sagal na la, macha Allah, lekk yi bari na, naan gi bari na, nga sàjji lu am jom, nit yi aussi tamit gërëm la, wax la lu baax. Kon tey ji boo doon delloo njukkal ki nga xamante ne moom moo di sa borom kër te ni mu la teralee ci bis bi, lan lay doon?
Ah, xanaa toog rek muñal ko, muñal ko ba Yàlla def ñu am suñuy doom yu mag ba ñu teral ñu. Loolu rek mooy njukkal bi. Tamit gën a góorgóorlu, yokk góorgóorlu, parce que boo amee bés, say goro gërëm la, sas nañ la.
Sas nañ la, parce que gis nga ngërëm dalay bett, parce que yow yaa ngi sëy rek di def rek, mais xamoo sax ndax li ngay def, kuy def lu baax sax di nga xam ndax baax na wala baaxul. Mais am na ñoo xam ne boo leen doon defal téeméeri lu baax duñ ko gis, mais nga defar gor lu baax mu gis ko, taxaw ci say digg nawle. Sama goro taxaw ci ay digg nawle mu yore rajo di ma taasul, lu rëy la ci man, mbégte la, duma ko fàtte mukk. Dina tax ma gën koo tarbiyu, gën koo muñal doomam, gën koo jaamu tamit, waaw.
Ok, lan ngay wax sa borom kër? Lan ngay tàggatoo balaa ñuy dem ci moom?
Waaw, xanaa di leen sant rek, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, yéen nit ñu baax ngeen, parce que soo ba tey yéen a ngi fi, te bu leen neexoon ngeen bañ a ñëw. Mais nag wax dëgg Yàlla, sant naa leen, gërëm naa leen, di ñaanal borom kër gi tamit, Yàlla yokk ay xéewalam ci barke Seydina Mohamed. Yal na Yàlla defal.
Ok, lan ngay wax bébé Soumboulou ak lan ngay wax turandoom? Parce que xëy na waroon na fi teew, mais aussi tamit ku ne xam na ne tànk bi dafa xaw a diis, loolu moom moo tax teewul.
Waa Soumboulou, waa dama koy ñaanal Yàlla may ko omi sedd guy ci barke Seydina Mohamed. Moom tamit nekk nit ku baax. Xam naa tamit li tax ñëwul ak li tax booba tey tamit ni mu demee la rek, maanaam comprendre nga, waa ni mu diisee noonu, xam nga mënul ñëw. Mais nag sant naa ko, gërëm naa ko, wax dëgg Yàlla, ndax nit ku am yëg la, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, parce que bu digganteem ak MC moo jiitu lii. Moom dafa mës a bëgg MC. Kon lii su amee tànkam diis, mënul ñëw tam, dañ koy comprendre rek te xam ne mënul ñëw, parce que ku ci nekk jaar nga ci. Man jigéen laa, jaar naa ci ëmb, doo mën a dem fenn. Waaw, ñu koy sant moom it, di ko gërëm Soumboulou. Waaw, may ñaanal tamit sama doom, Yàlla def mu gudd fan ànd ak wér.
Ok MC, lan ngay wax ci madame ak naka la luqatee sa coppati, ndax da doon fréquenté ci kër gi, di fréquenté ak sa benn sœur ba nga ko ci lañ doxee li nga xamante ne moom moo di diggante bi? Kon bi mu doon ñëw, yaa ngi doon yeeru booy bi de, dafa mel ne.
Waaw, muy nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp nag, di bëggee ñëpp vraiment. Waaw, madame bi muy ñëw ci kër gi, man daan naa ko romb sax dem doxaani, yaa ngi dégg. Mais boobu man ma xam man samay bagage, daan naa ko romb nii dem doxaani. Mais lu war a am ci àdduna, nit munu ci dara. Koo war a sëyal ci àdduna, kenn mënu ci dara. Nii leen sëyee, mu doon nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku ma yëg, nit ku ma bëgg te Yàlla tax. Xool lu ma am, xool lu ma amut. Mu doon nit koo xamante ne tey jii boo tànn jigéen ju baax, ah, ba am ci moom, tànnal. Li ma doon wër ci jigéen yëpp, qualité bi ma doon wër, teey, yaatu, yaru, ah, téema, sopp ma, ah, di ma topp samay condition. Billaay wallaay, gis naa ko ci moom. Yàlla rek at ma tax di wax. Tey jii bu ma gisoon leneen ci moom, damay juum sax ba wax ko, ndax man du ma nëbb. Et puis dama di nit koo xamante ni lu jub laa xam, xaw ma lu jubut. Mais vraiment nit ku ma jàppale ci lu bari la. Jooyu ma lenn, barke Sëriñ Babacar Sy, jooyu ma lenn. Jigéen gu baax la, jigéen gu mën góor a ngi. Tey jii luñ doon sekk sax maak moom, kenn du ko xam. Sama yaay du ko xam, sama sœur du ko xam, kenn du ko xam. Man nag dama nit koo xam ne compliqué wu ma, naqariwu maa nekkal, mais damaa di nit koo xamante ni dama dëggu. Mais mention spéciale, yàqu ci dara. Vraiment mu ngi nii toog, mu ngi nii toog, yàqu ci dara. Te it ma koy ñaanal nag mu gën a neex soobe Yàlla.
Ok, yan qualité moo la gën a marqué ci ki nga xamante ne moom moo di sa soxna si?
Sama soxna si, ah, soxna si nag daa wax leen qualité yi ma marqué ci moom bëri na de. Laa ilaaha illallah. Xam nga soxna moom, boo àndee ak feeling rek, qualité yi da lay dugg. Wala dëgg?
Kon daal sa soxna dafa jonge.
Dafa ànd ak feeling paaj.
Mais feeling ñoo ko moom de.
Déggoo ma xanaa, moo tax may wax ci Feeling Dakar. Xam nga booy wax ci Feeling Dakar, sa soxna ànd ak feeling, da nga naan sama soxna dafa ànd ak feeling paaj Dakar. Wala déggoo ma? Sama soxna dafa ànd ak feeling paaj Dakar. Waaw.
Salaamaaleykum.
Ok, tey lan mooy nekk kàddu yi nga xamante ne moom koy dénk ginnaaw bi mu la juralee li nga xamante ne moom moo di tout tànk, ngeen sëy ba Yàlla may leen bant tey, lan nga koy ñaax ak lan nga koy dolli?
Li ma koy dénk leen la rek, billaay walaay taalaay, na jàpp, na jàpp lépp lu mu jàpp bu mu ko xeeb. Sunu boroom moo yor sëy te sunu boroom gëmul nelaw te du jaawale. Lépp lu war a am sama diggante ak moom ci àdduna da ciy am, ala kulli ah, dara du ci mën teggi ko. Te jàpp na sax moom, parce que man gis naa loolu. Kii daf may jàppale, kii daf may jàppale ci lu bari. Yenn saa yi mu fayeeku, bu fayeekoo day ñëw ba ci man, MC ba ma ne ko naam, mu teg xaalis bi ni ma: "MC, fayeeku naa de." Ma ne ko: "Man sax damaa siig tey." Mu ne ma: "Léegi loo ci bëgg?" Ma ne ko: "Ah, xool nu mu aajowoo rek." Xoola barki yonent Yàlla Muhammad, bu ma jëlee lépp ah du ci wax. Am na bis boo xam dama ko doon seetlu, jël lépp, mu ne ma: "Li nga def rafet na." Te dama ko doon seetlu de, ci laa ko gën a jàppee, ndax man damay seetlu nit yenn saay, yenn saay xoola ma pëtë xool nu ma la pëtëxalee pour xam sa jikko. Mais ba ma jëlee lépp, waxut, deful dara. Ba yenn heure yi ma ne ko: "Wuy ma kaay, dama la doon tooñ rek, dama la doon peese rek." Bu ñëwee ma génne lépp, ma ne ko: "Ah, al ma ci benn 2000 rek tey am essence." Ma génnee bu dëkk bi neexee léegi, mais damaa génn dëkk bi neex. Ba dëkk bi neexee moom dama ko fee fekk, may ko xaalis bari. Man sama xaalis moo ko naree may ci àll ba, jox ko sama soxna si toog. Soxna yombul, bu may takk ñaar bay ñett, ah, ñoom ñëpp laay yemale. Yaa ngi dégg? Ma doon takk ñaar tamit, ni ma defal kii laay defal kee, defal ko kii, defal ko kële. Yaa ngi dégg?
Kon sa xel dafa nekk ci keneen.
Ah, xam nga àdduna moom loo fi wax VAR ba mu amee ba léegi kenn sonnut.
Te man de xam nga ne boo VAR amee dama lay yóbbu VAR de, ndax danga maa jaxaseeg àdduna.
Dëgg ma xanaa yow, VAR ba mu amee ba léegi kenn sonn, moo tax bëgg maa wax, parce que yow da nga may indil dalay jara nga jóge ba Dakar, ah, indil ma VAR. Wuy ma li arbitre di naan nii, ah, nii fii, loolu laay daw. Man yii kenn ma yàqal te bëgguma wax waxeet lu sunu borom def nag ci sama diggante ak moom lu deñ. Mais nit ku baax la, nit ku yaatu, nit ku yaru, yaayam bëgg ma. Ah, kii ba ñu tëggee sëy bi, yaa ngi dégg, ah, sekkuñu woon dara, mais ba ñu tëggee sëy ba léegi rëccu ma ko. Dafa mel ni sunu borom daf maa gën a ibbi, ndax tey boo xoolee ngénte li, ñaata nit a ma yónnee xaalis, ah, ñaata nit a ma yónnee xaalis, ah, tey bu ma ko limee wàcc te ñii ñoo ngi ñëw.
Doudou, est-ce que dañu jox suñu wàll tamit?
Déggoo ma xanaa xew bi Paate Kanté te dinaa leen boole Ndey Mbisil Caam, ah, aw Puy chef Takko, ah, des na Fatou borom Palais d'Or. Démb wàcc na fi lu dul jeex. Laliya si bi sànq moo fi ñëw sànq, toj na kër gi. Ah, Laliya yaayam bañ naa ko premier cinq bi sax moo ma ko jox. Yaa ngi dégg ni ma boo solu Getzner kenn du sol Getzner. Te xoola xam lu ma sekk ak ñoom, ñëw fa rek café naan café. Sama jabar damay defal café sax, ma romb ko dem daani foofu café këram Ngoone Njaay. Fama Diagne tey jii dafa politique yi, mais heure bi daan na ko fekk moom kenn du moom ci moom ci mim réew. Suba rek la ma woo décanté ma aw saw. Xam nga loolu yombul. Ah, kon sunu borom bu la jaglelee ay nit, ah, tey jii gën na la yokk sa loo doon def lu baax, gën koo yokk te xam ni sunu borom seetaanu la. Tey jii li ma ngénte yow te nga ci sa bët Feeling Dakar bu leer woon ñibbi ngeen bu yàgg wala dëgg.
Doxuñ ci ay caaxaan te tamit lu ñu intéressé wul, loo xamante ne ñorul askan bi, duñ ci dox aussi tamit.
L'infatigable caméraman nga àndal.
Kooku mooy Duudu.
Moom frère am ñoo doon fubalandoo nawetaan Coupe du Sénégal, fu nekk fubal nañ ko ci àdduna maak frère am te xaw ma ci dara. Duudu l'infatigable caméraman, ah, dama tam français yow it l'infatigable généreuse caméraman. Yaa ngi dégg, du ma ko ñaan généreuse caméraman. Tey bu la neexoon li yëpp bañ a am, yow sama diggante yow du tey. Dama lay ñaanal sunu borom yàlla na la gën a yokk. Jiboo bi nag am na na ko àdduna bi yëpp xam.
Baal naa la àq. Jigéen sunu yaay, jigéen ñu jur 9 mois, jigéen ëmb ko ci biiram, ah, ñu koy bëgg a rey. Kon man wuy ma, àdduna nag ngay baalu àq, mais man bu la àdduna baalu baalee, man baal naa la. Ma la baalee, àdduna baal la. Kon baal naa la. Dëgg dëgg di jigéen, te jigéen lu jar ormal la. Pël bu rafet, yaa baax, yaa gore, yaa yëg nit. Yow dama lay ñaanal ci kattan sunu boroom, ah, Yàlla na sunu boroom yokk. Bamba nag, l'infatigable réalisateur, tey français laay làq de.
Waaw, Bamba borom Paris, borom Feeling Dakar ak madame Diop, kenn du bisu Bamba.
Eh, bisu moom dama koo tegee de côté. Bisu l'infatigable fii, ah, tey bu sama xol seetee damay làq tubaab. Ah, kooku Yàlla ko sunu borom gën a dooleel. Keroog bu ma fa ñëwee di def émission, dama ko xool rek xam ni kii ku baax la. Dalal na ma, yaatal na ma, ni ma MC tey nu muy demee. Ma ne ko hey, bu àdduna yëngul bàyyi ma, ndax man àdduna dan maa bëgg te àdduna dan may xaar. Di sant nag sama waa koñ, bàyyiwuma kenn, waa kër Ngéej a fay, samay xarit, ah, ñooñ fu ñuy dem ànd ak man. Te tel laay waxee de, Feeling Dakar la it. Feeling Dakar tey looy nëbb bul ko génne. Hey, bu looy nëbb bul ko wax. Di sant samay waa koñ, di sant sama waa kër, samay rak Pape Cheikh, Cheikh Tidiane, Pape Demba, Mami Fall, Fifila, ah, sama yaay nag ma koy gën a yokk di ko sant. Lépp moom la, li yëpp moom la. Bu ñu demee ba correct, ah, ba jub, àdduna yëpp diñ bëggee Yàlla gannaaw Yàlla ak yonent bi, sama yaay la yar ba. Sama papa nag du ma jug ci ñaanal ko. Sama papa du ma jug ci di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Loolu rek laa koy ñaanal. Lu may tàggatoo, ah, baptême validé, parce que aujourd'hui damay laaj français bu may tàggatoo wala waxal.
Bu la neexee, lu la neex defal.
Lii nga bëgg ma.
Bu yow bu la neexee jëmbeelul, defal lu la neex zonze.
Baptême validé de MC, ah, ici à Diakhao, Thiès. Ah, wax dëgg Yàlla, ah, français la. Président Malay est arrivé, ah, il a brillé, ah, le baptême. Pël bu rafet, ah, kii Doudou, ah, mais vous avez très bien, ah, réagi aujourd'hui. Mais lii c'est nombreux. Et Doudou, lii c'est nombreux. Moom laa bëgg a wax, dafa fees, c'est nombreuse. Ah, Awa Sow, bu dee jigéen da nga naan ko c'est nombreuse, bu dee góor Doudou c'est nombreux. Mais lii amut. Di ñaan sunu borom gën ñoo dooleel. Ah, campagne jëm, Yàlla na ci sunu borom sotti ndox mu sedd rang muy gaaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu.